Touba mii nii.
Barke Cheikh Ahmadou Bamba, jamonoom fi la ma fekk.
Gis nga ko nii bët ak bët?
Sëñ Touba gis naa ko bët ak bët ba mu teg sama bopp ñaanal ma.
Sëñ Touba Mbacke.
Mel na.
1927 la fi jóge.
Fi la ma fekk.
Fi la la bàyyi tamit.
Fi la ma bàyyi. Sëñ Pape.
Waaw. Foo mos a gisanteeg sëñ bi? Man ñeneen fekk nañ ko ba man ci seede.
Man sëñ Touba ko gëm laa. Sëñ Touba yemale ma ko dara. Sëñ Touba moo ma gën a yonent bi, gën a ma Yàlla. Sëñ Touba moo ma gën a Alxuraan, gën a ma lépp. Kon sëñ Touba du ma ko wax lu nekk dëgg. Giñ ñaa ko Sëriñ Touba. Billaahi lasi laa ilaaha illaa huwa. Lu ma la wax si moom takk teere naan te xam ne ay jamono fi la ma fekk.
Faatu nga ñetti yoon ñëwaat.
Dem naa del ci ñetti yoon. Faatu naa, xam naa la ci bàmmeel, xam naa lépp.
Réewande dëgg ak ñàkk yar ak kilifa dëgg-dëgg moo waral lii. Salaamaaleykum les amis, salaamaaleykum mbokk internet yu Buzz 2 TV. D'ailleurs, bu fekkee abonné goo ci chaîne bi, maa ngi lay ñaan nga abonné te bul fàttee like li nga xamante ni moom moo di vidéo bi. C'est très simple. Serigne Boy moom mi nga xamante ne nag gis nañ ne mois d'arrêt yi passé yëpp mu ngi def ay sorties fi nga xamante ne moo di ci réseaux sociaux yi, di wax nag ay wax yu rëy, waaye dafa ne intéressé wu li nga xamante ne moo di sénégalais yi. Waaye cette fois ci nag jar na mu daal di intéressé li nga xamante ne moom moo di sénégalais yi, ndax gis nañ ne moom boy bi mu ngi continuer di dem, lépp lu muy wax rek mu ngi koy xeeb. Niveau bi nga xamante ne moom yegg dafa, mu ngi koy xeeb, di gën a avancé, di gën a wax ay wax yu rëy. Bi mu mujjee wax nag moom moo di fekkee ne jamonoy Serigne Touba te Serigne Touba ñaanal na ko. Xale bu ndaw boo xamante ne yow mën naa ne sax yow majorogo di fen fen yu rëy yoo xamante ne di fenal ay kilifa yoo xamante ne yow ay borom daraja lañ, ay mbooloo ñoom ñoo leen topp, ba pare nit ñi di ko minimiser. Genre xale yu mel nii nii, il faut que ñu tëj leen ci li nga xamante ne moo di kaso bi, duma leen, futti leen ba ñu set, duma leen, bu ko defee ñu xam ne seen caaxaan yi ñu nekk wëyul. Waaye nag bu dee dañoo nekk ci réew moo xamante ne seen i baay wala seen i mag dañuy taxaw ci télé yi di fen te kenn du leen corriger, ñoom seen i doom mën nañoo taxaw di fen te boobaa dañ naan ñii def nañ ko fi, ñun xaaraa ñu def ko fi. Parce que Sénégal dafa mel ne boo leen di nax wala ngay fen, yow la ñuy gën a mën a jublu ko koo xamante ne yow da nga leen di wax dëgg. Ñu ngi naan nag ay waajuram ñoo leen di jàppale, ñoo ko encadré, ay waajuram ñoom ñoo leen di, maanaam ñoom ñoo ko encadré famille. Waaye tamit gis nañ ne benn influenceur bu def vidéo ne ay waajuram mosuñu ànd si li muy def, te waajuram bu góor bi sax dafa yéexee yëg moom li nga xamante ne moom la nekkee. Wax nañ ñu nekk ne xaw ma jàpp nañ ko, am na fu ñu ko yóbbu pour punir ko ak yooyu. Waaye lu mu si mënti am, nguur gi dafa war a jël li nga xamante ne moo di réseaux sociaux yi à main. Képp koo xamante ne da ngay ñëw di saboter wala di influencer nit ñi ci ay fen, ñu daal di lay disparaître loo ci nu mu gën a gaawee. Parce que lii dafay tax ñun murid yi ñu daal di ñuy yab, lii dafay tax ñun ñi nga xamante ne dañoo gëm ñu daal di ñuy yab. Parce que tey bépp tarixa boo xamante ne yaa ngi fa, maam nga jokk fa, donte ñun ñëpp ay jullit lañ, waaye ku nekk am na foo jokk, fu nekk rek maanaam respect nga fa war a wane. Bu ko defee ñu wan laa, bu ko defee ñu mën laa wekk, daal lay teg sa place. Mais su fekkante ne yow fi nga bokk da nga fay gis ñoo xamante ne dañuy caaxaan te kenn terewu leen ko, su boobaa di nga gis ne carrément yow yebeel daf day daal di dugg. Sëriñ boobu mii nag dañ ko war a duma, duma ko duma yoo xamante ne ñëpp a siy teg seen bët. Bu ko defee képp koo xamante ne jugati nga pour def lu mel, di nga daal di arrêté ci ni mu gën a gaawee. Joxe leen seen xalaat ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.